Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mul benn buur bu mu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu aq ñëpp te di leen baal aq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci liy waral mujj gu rafet. Doomu aadama ak njëlbën li muy baax baax ak mujj moo ko ëpp solo. Moo tax tàmbale lu baax la, waaye lu yomb la, waaye àggale lu jafe la. Ma waral léegi-léegi nit dana tàmbali dara wala mu sos dara wala, waaye nag dem ca cëppaandaw ga moo koy jafe lool. Moo waral dundug doomu aadama ci boppam, buñ ko xoolee ndoorte mën naa am ak xeemeem, waaye nag mujj mën nañoo dem ba xeemeem gi amee woon ci ndoorte dund gi dootuñu ko ci am ngir ay jukko ak i melokaan. Bokk yi, doomu aadama bu mu mën a doon ci kaw suuf di dund, moo xam ay at la, moo xam ay weer la, moo xam ay fan la, bàyyil xel ne am na fu dund gi yem foo xam ne bu fa egsee fan yeeg at yeeg weer yi yépp dootu day daal di dagg. Moo tax suñu borom ne fa ida jaa ajaluhum la yastaqiruuna saa wala yastaqdimuunaha. Yàlla nee na képp kenn ci ñun ku ne bu ab digam jotee, muy dig bi mu war a faatu, nee na amul lenn luy tax loola arrière. Midi zéro, ruu gi zéro, 8 heures zéro, ruu gi zéro. Maanaam bu ne 8 heures zéro rek ci la ruu gi war a génn, 8 heures zéro rek ruu gi dana génn. Kon Yàlla moom noonu la doxalee àdduna. Mu bokk ci kon li nit ki war a xir, li gën a màgg ci kaw suuf, doomu aadama ji war fee def yitteem ngir xir ci, mooy fexe ba am mujj gu rafet, ngir buy dajeeg boromam subhanahu wa taala ak mujjëm daal du rafet. Waaye nag it fexe ba Yàlla dëppaleel ko maanaam jëf ju sell ju baax joo xam ne ci mujjantalu waxtu wi ak ruwam di génn ci lay am. Ca képp koo xam ne suñu borom dafa bind ci yow mujj gu rafet, Yàlla dogal waxtu wi sa ruu di génn nga xitaamal mujj googu ci ajal boobu ci jëf joo xam ne jëf ju rafet la, fa lillahi alhamdu. Waaye képp koo xam ne waxtu wi la tee faatu waxtu wu néew la, ba noppi ci diggante boobu nga def ca loo xam ne day waral mujj gu ñaaw, moo xam bàkkaar la wala leneen ak leneen, su boobaa bokk yi da nga xam ne loolee sa jëf lay doon. Ma waral Yàlla nañu Yàlla musal ci dund goo xam ne buñ koy jeexal ci mujj gu ñaaw les koy jeexal. Bokk yi, xam ngeen ne mujj gu rafet nag mébét la gu nit doomu aadama ji mébét di mébét saa su ne. Nit buy dund ci kaw suuf day mébét mébét boo xam ne buy faatu day ñaan Yàlla faatu ci mujj gu rafet. Gaa ñu baax ñi fi jaaroon ñëpp dañ ko daan ñaan. Gaa ñu baax ñi fi jaar ñëpp ñëpp dañ ko daan ñaan. Daanaan jàq xëy ba suba sax, xëy ba suba, maanaam bu jant bi fenkee ba bi fi josoyee, lu ñuy ñaan mooy Yàlla defal leen mujj gu rafet. Moo tax doomu aadama du waru loo sax sax ci lu baax, loo nekk nekk ci aw yoon, bul waru mukk jàpp na yow yoon wii nga sax wala lu baax li nga nekk ci nga ci rek mooy continuer. Del ñaan borom bi subhanahu wa taala mu gën la cee saxal ba waxtu wi ruu yi génn fekk yow yaa ngi woon ci loolu. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul dégg ngeen ci ñaanam gu sell googu: wa awlina ya rabbana husna alqitaam inda almamati wa gadan yawma alqiyama. Kon loolu lu am solo la, di ko ñaan baax na, te gaañu baax yi dañ ko daa ñaan. Te gis ngeen nit li fekk ruugi génn gut, bu mu naagu ci saytaane, bu mu naagu ci li ko yàqal, ak loo jàmbaare jàmbaare. La taminu makaida shaytan qabla firaqi ruhi wal abdan, li annahu waqta almamati yati shaxsan li kay yahrumu taala. Sëñ Tuubaa nee na bul wóolu mukk pexey seytaan ba waxtu bi nga tolle ci lal bi ruugi war a génn, bul jàpp na mucc nga ci seytaan. Ana Birsiis, ana Balaama ibnu Baawara, ana Iblis, ana ñu mel noonu, lu leen alak naagu. Kon nan góorgóorlu ci fexe ba bu sunu ruu di génn ñu génn ko ci mujj gu rafet. Mbokk yi, sabab yi koy waral nag bokk na ci mooy sellal yéene yi.
Na ni sellal yéene yi, yéene jëf yi ci ibaadaat yi, waaye yéene jëf yi ci muamalaat yi. Kenn ku ci nekk la nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom. Ñun jullit yépp ñu yéenante jàmm, yéenante lu baax, bañ a ëmbalante ak soxor ak iñaan, wala bañ a ëmbalante ak mbañeel. Léegi-léegi nag nit dana la ree, fekk tooko ji lay rey ci moom lay jógee. Nga jàpp ne lu aw yiw da la ëmbal, waaye kii kat ëmb la aw yiw, musiba da la ëmbal. Loolu nag du yéene ju rafet. Kon bokk na ci liy sabab nit ki am mujj gu rafet mooy yéene ju rafet. Moo tax nit ki war a ñaan borom bi subhanahu wa taala saa su ne ak yéene ju rafet. Beneen bi mooy dëggu ci jaamu yàlla gi ngay def te ragal borom bi subhanahu wa taala. Suñu borom nee na am na gaa ñoo xam ne rijaal lan, lépp luñ kóllëranteeg borom bi dara du ca fecc ko. Minal mu'minina rijaalun saddaqu ma ahdullah. Lépp luñ fasanteeg yàlla wala ñu kóllëre rek doomu aadama du fecc ko mukk ci kaw suuf. Ñooñee nag buñ dellee ci borom xam-xam yi tasawuf yi, ku mel ne Cheikh Ahmadou Rafai al Kabir, aay ji bi mu koy tafsir di ko jàngale, dafa wax ne rijaal yooyu mooy gaay ñi nga xam ne seeni wax ak seeni jëf dañ koy natt ci alquran ak sunna. Seeni wax ak seeni jëf dañ koy natt ci alquran ak sunna. Mu amaat feneen fu mu waxoon ne rijaal yooyu mooy ñi nga xam ne seen jëmm képp day defar nit. Maanaam yar bi ni yar doomu aadama du seen maqaal, waaye seen xaal lay doon. Nee na rijaal yooyu ñooñu la suñ borom di jublu ci rijaal li muy wax ci aay bi, minal mu'minina rijaalun sadaqu. Kon kenn ku nekk ci ñun war ngaa jéem a xool ba xam yow bokk nga foofu wala bokkoo foofu. Beneen bi ci des ci liy waral mujj gu rafet bokk yi mooy ak jub, sax ci jub, jub ci jëf ju baax. Doomu aadama dafa war a jub. Nit it day am wenn melo. Bu nee nit day am wenn melo mooy nit dafa war a xonq wala mu ñuul wala mu weex. Waaye laa ilaha ulaay wala ilaha ulaay, kenn xamul kuréel buñ lay boole. Bu teyee yaa ngi ci sabar gi, bu teyee yaa ngi ci tëdd bi, bu teyee yaa ngi ci misik bi, bu teyee yaa ngi ci xasida yi, bu teyee yaa ngi ci nangam, yaa ngi ci nangam, yaa ngi ci nangam. Doomu aadama day am sifa boo xam ne tey jii mooy melokaan wi nga xam ne moom lañ koy xamee. Ku ne xam ne waykat yi moom xam na ne ay fecckat lan, ñu ngi leen di fecc ay waykat lan, xam nañ seen ñuy jàng xasida xam nañ ne ay jàngkati xasida lan, ñi sabar noonu, ñi nangam noonu. Kon fexeel ba am melokaan woo xam ne tey jii bu la ca dee fekkoon bokk yi nga xam ne yow am nga ca mujj gu rafet. Moo war a nit dafa war a sax ci loo xam ne saa yu ko ci dee fekkee sax ñu xam ne ñëpp mbokk yaam ñëpp rafet njort ne kii faatu na ci faatu gu rafet. Te istiqaama nag mooy di jëf li yàlla digle, di bàyyi li yàlla tere. Te bokk yi, borom penc mi ñu nekk muy Seydina Cheikh Omar Diop, lettre ba mu bindoon sëñ Asan ku ca dem dénk na ko ci ak na nga sax ci ak jub, na nga sax ci ak jub. Sax ci ak jub nag mooy li ñu war, mooy war jullit yépp de. Waaye rawatina nag ku sa maam yëkkati xalima jëmale ko ci ab taawam ngir mu tasaare ko. Kon foo mën a nekk ak lu mën a doon, ak jubadi waruñu koo xam ci yow, ak jubadi waruñu koo xam ci yow. La la war rek mooy nga sax ci ak jub, di def lu jub cay jubal. Nit day jub ba noppi di jubal, mooy tax mu mën a jubbanti. Képp ku jubut jubaloo doo mën a jubbanti. Kon bokk na ci lii waral ëllëg nit ki am mujj gu rafet mooy al istiqaama. Kon nan jub te sax ci jub cay mën a jubbanti. Waaye fekkee ne jubuñu jubalul, wallahi duñ mën a jubbanti kenn, duñ mën a jubbanti kenn ci kaw suuf. Bokk na ci liy tax nit ki am mujj gu rafet bokk yi mooy saa yu defee bàkkaar mu gaaw tuub ko. Bàkkaar bu mu def rek na gaaw tuub bàkkaar boobu. Bokk yi, benn xisaa ngi bu yéeme te doy waar. Benn waaye ngi boo xam ne rey na ci ay nit 99 nit. Waa ji bi mu reyee 99, li ma la wax mujj gu rafet rek de ak njël beneen daanaka lépp kon mi ngi nekkoon ci ak safaan. Bi mu reyee 99, xel mi ne ci tuubal yàlla ngir bàyyi lim doon def. Mu dem ci dëkk fekk fa benn sëriñ, na ko man kat damaa ñëw ngir bëgg a tuub, ngir ku ma teg ci aw yoon ma tuubal borom bi subhaanahu wa taala ci jëf yi ma doon jëf. Sëñ bi ne ko yow la sawaay loo doon jëf ba nga bay tuub? Mu ne ko rey man da rey naa 90 nit ak juróom-ñeent, waaye nag damaa bëgg ku ma teg ci yoon ma tuubal yàlla loo jëf jooje ma jëf. Sëñ ba ne ko la ilaha illallah, yow yàlla du la jéggal 99, yow yàlla du la jéggal. Waa ji ne ko comme que yàlla du ma la jéggal moom yow dama lay téeméere, daal di rey sëñ boobu muy téeméeri nit. Moo tax xel mu rafet, nit dana am xam-xam, dana jàng ba am xam-xam, Waaye xel mu rafet la dul am. Nit dana jàng ba am xam-xam, waaye xam-xam ba du ko mën a joxe nit ku mën, nit ñi mën koo jariñoo. Nit dana am tuuti xam-xam, kii jàng ba ami diplôme, kii jàng ba am diplôme dàq koo joxe xam-xam ba. Bokk yooyu lu mat a ràññee la. Ndax kii bu fekkoon ne xam-xamam bi ne ci moom mi ngi ci moom, waa ji bu dikkee ne ko wan ma yoon wu may tuubee, damaa bëgg a tuub, rey naa juróom-ñeent fi ko juróom-ñeent, da koy teg ci yoon. Waaye Yàlla du la jégal, mu ne ko waaw, comme que du bu ma jégal yow dama lay téeméere moom. Daal di rey sëriñ boobu, daal di continuer demaat ci beneen kër dëkk, fekk fa benn kilif, benn sëriñ. Mu ne ko loo fi wut? Mu ne ko damaa rey téeméeri nit te bëgg a tuubal sa borom subhanahu wa taala, ma bëggoon ku ma teg ci yoon Yàlla jégal ma. Kooku di borom xel mu rafet, di borom xam-xam, ne ko soo demee dëkk boo mas a reyee kenn bu fa jaar, na nga génn dëkk yooyu yëpp, jubali ci dëkk boo xam ne musoo faa rey kenn. Soo demee ci dëkk boobu nga toroxlu Yàlla, ñaan Yàlla, Yàlla dana la jéggal. Mu ne ko bisimilah, kon alhamdulilah. Bi muy génn dem ci dëkk boo xam ne musu fa ko faa def kenn, dem ba jub dëkk ba daanu faatu. Moom waa ji doon tuubi, waa aj malaakay àjjana ñëw, malaakay sawara ñëw, kenn ku nekk naan man maa gën a yee ci waa ji. Suñu borom ne leen def leen ndànk, ne yéen ñaar ñii nga xam ne yéen kii mooy bëkk néegu àjjana, ñi ñooy waa sawara, natt leen aqdaam yi, jéego yi diggante dëkk bi mu jëm ak bi mu jógee bu ci gën a jege. Bi nattee aqdaam yi, jéego yi, dëkk bi mu jëm gën a jege bi mu jógee, Yàlla ne waa àjjana jël leen yóbbu ko. Wa awlina ya rabbana, kon husnal xitaama ngoog. Yàlla ne waa àjjana jël leen yóbbu ko, yéen a ci gën a yey, ndax yéen a ju sell jëm amoon doon ko defi ak it jege fa mu doon jëm. Kon bokk yi, nit bu mu naagu ci lu bare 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 bare, loolu lu am solo la ci mujj gu rafet. Ku bëgg mujj gu rafet kon del gaaw a tuub bàkkaar. Beneen bi ci des mooy rafet njort. Dañuy rafet njort te Yàlla kat nee na wat inna rahmatallahi waasi'un, yërmande suñu boromam dafa yaatu. Ndax bu dee jëf yi ñuy jëf, ku ci Yàlla topp ëllëg dara am, ku ci Yàlla audit kenn ku nekk am lu na toppe. Ndax bu dul dara mas ngaa defal Yàlla, def Yàlla loo xam ne neexul Yàlla, wala sa moromum doomu aadama, wala nangam ak nangam. Moo tax yonent bi sansam nee na woon man ak yonent Yàlla Moussa, bu ñu Yàlla attee suñu jëf sax topp ñu dara. Moo waral saa suñ dem da daan ñaan Yàlla bu faatoo mu atte ko ci yërmandeem. Kon bokk na ci liy tax nit ki am mujj rafet mooy rafet njort ak di ñaan borom subhanahu wa taala yërmandeem. Yonent bi sansam nee na woon kenn ci yéen du faatu mukk lu dul dafa rafet njort azza wa jalla, dafa rafet njort suñu borom subhanahu wa taala. Moo waral dañuy wax ne booy dund maqaamam raja na ne ci yow, waaye boo tollee sukkuraatus dee zën xasan na ne ci yow. Njort rafet, jàppal na rek da ngay boo faatoo àjjana nga jëm. Moo tax rafet njort baax. Bokk na ci li sabab bokk yi mujj gu rafet mooy di fonk julli mbooloo, di dem ci jàkka yi, wala boo mënta dem ci jàkka yi, foo gis ñu jullee mbooloo nga defa dem. Waaye beru yow képp di julli ca ma benn ngant bu tax nga dem ci jàkka yi, loolu bokk yi nañ koy moytandiku. Te toujours ma di ko wax nag, ay jàkka moom du miibal, barabu jaamukaayu Yàlla la, ginnaaw moom néeg yi nii xàmmee borom bi subhanahu wa taala. Kon nañuy bàyyi xel di jëw ci jàkka ji ak yeneen jàkka yu may doon di fa jullee ji. Bokk na ci liy tax nga am mujj rafet. Léeg-léeg nga gis nit kàbbar ci biir jàkka, rukkoo, sujjóot, si gi wut fa leen koy jëlee yóbbu suuli, loolu mujj rafet la. Yooyu yëpp nag nit ki da cee war a góorgóor bu baax a baax. Beneen bi ci des mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne da ngay julli ñaari julli yi albaradayni, boo ëllëgee da nga dem àjjana. Ñaari julli yi képp koy julli ci mbooloo, yonent bi ne suñu borom dana tabal àjjana. Ñu ne ko mooy gën a gan, muy julli fajar ak julli taksaan, ñoom lañ tuddee albaradayni. Kon fonk ko lu am solo la, nañ ci góorgóorlu. Waaye bokk na ci liy tax nit ki am mujj rafet mooy moytandi ko bàkkaar yu mag yi: fen, rambaaj, jëw, njaalo, ngistal, dégg nga, sàcc ak yu mel noonu yépp ab jullit da ko war a moytandiku. Bokk na ci li tax nit ki di am mujj rafet mu nay moytandiku yooyu. Beneen bi ci des mooy nay moytandiku tooñ ak bew. Boo koy tooñ baaxul, te ñu baree baree bari nag danañ tooñ nit te du yëg ne sax tooñ nañ ko. Kon nani moytandiku di tooñ doomu aadama, walaw zarra, donte pepp la nga di ko tooñ doomu aadama. Tooñ doomu aadama rek bokk yi Yemul ci dóor ko wala xas ko wala nangam ak nangam. Dem na ba ci yëkkati kaddu goo xam ne kaddu gu ñaaw la, wala kaddu mbañeel, wala kaddu sibil goo xam ne kii ko jëmale sax loolu neexu ko. Loolu lépp ca tooñ la, te defu la dara lu tax nga war a def loolu. Kon nan yi moytandiku tooñ ak bew. Loo bari la bari le bu mu tax nga bew, loo ñàkk ñàkkit bu mu tax nga bew, loo bari la bari le bu mu tax nga xeeb ki amut, loo ñàkk ñàkk ñàkkit bu mu tax yow it nga xeeb sa bopp. Su borom mooy séddale séddale lépp, te kenn ku ci nekk sa cër bala ngaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom nit du faatu lu dul wërsëgam dafa jeex ci kaw suuf, te ku faatu bàyyi mébét. Kon nan bàyyi xel loolu. Bokk na ci mooy noonoo, nan ni moytandiku noonoo. Kenn ku nekk jàppal sa morom dara, mbañante am. Bokk na ci liy tas mbooloo, moo xam ab daayira la, moo xam ab association la, moo xam ak kër famille la, moo xam lu mën a doon, mooy noonoo. Noonoo ak parparloo, kër bu mu dugg wala da mbooloo mu mu dugg wala daayira bu mu dugg wala lu ma doon, ci tas dong ci lay mujj, ci tas ci lay mujj. Mën naa tase ci nii wala ci naa, ñii mën nañoo bàyyi gedd, ñii lañ daan def mënuñu ko, mën nañoo dem ba dootuñu ko defati, te dara warulu ko lu parparloo ak noonoo. Yooyu nag mbooloo yu bari léegi boo demee gis leen ci kuréel bii ñooy ànd, ñettay ànd, ñeent, ñoom ñee luñ war a kii ñoo cay juboo, ñee ànd fee ñoom it beru, ñu luñ war a ànd ñoo fa, ñee noonu, ñee noonu, ñee noonu. Kenn ku ci nekk toog di xas sa morom wala nga wax sa morom lu ñaaw. Su ko defee loolu ak tooñaange day ne ci biir te bu ëllëgee loolu mën naa jural mujj gu ñaaw. Kon na ni moytandiku loolu. Li ñuy mujjantale boo bokk yi mooy ci àq yooyu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon ab jullit dëgg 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 mooy kan? Mooy ku jullit yi mucc ci làmmiñam ak loxoom. Sallallahu alayhi wasallam ne kooku mooy ab jullit dëgg. Nee na ki gàddaay mooy kan? Mooy ki gàddaay lu xaraam, bàyyi lépp loo xam ne dafa bon, dem ci lépp loo xam ne dafa baax. Bi ci mujj mooy rafetal jëme ci doomu aadama yi. Suñu borom nee na alladina yunfiquuna amwaalahum bi layli wa nahar sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanun. Gaa yi nga xam ne guddeeg bëccëg ñi ngi dépensé seen alal ci Yàlla, nga xam ne ma sàmba taxut, ma demba taxut, bu ñuy joxe sax duñ joxe ci mbooloo, bu loxoom da jor génne loxoom càmmoñ du ko génn, du ko yëg, wala ñuy def Yàlla képp képp moo tax ñu di ko def. Xam nga léeg-léeg nit def loo xam ne day bëgg ñu tudd ko ci mbooloom, diw joxe ne nangam, diw joxe ne 500 000, 1 million nangam nangam, buñ ko waxul sax nga ne sa waay tudd leen na bopp. Léegi nga gis ko nit bu defee ci Yàlla tax ak lam jëf da koy natt moog Yàlla, jëf joo xam ne jëf ju sell la, ka kay waxi ëllëg, ka kay waxi ëllëg mën na ko waxee faneen fudul fan ko joxee, ca day dégg jëf ju sell ja di ko wax. Nit it bu dimbalee nit te Yàlla rek tax, bu mu toog fenn naan diw bu du moom këram cin du tàkk, maa tax mu sol mbubb, maa tax këram mel nangam, maa tax këram dem nangam, yàqu na. Lépp lu waay def ci Yàlla tax, na nga ko def ci Yàlla tax. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Tawil lana umrana, sahhil lana badana wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah. Wa dammiran kulla a'da'in tudir bina qabla al-wusul lana ya Allah ya Allah. Wa kun mu'izan lana min sharri hasadin ma'a sharri famin wa sharri ayni ya Allah. Wa sharri sihrin wa sharri khalqi insi ma'a jinn wa zawatikum ya Allah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika lana bi'aziz. Yaghfiru Allahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimin.